Ku sopp Sëñ Mbàkke Soxna Lo baax, borom tey fa baax, borom tey fa nga mbay laa baax, foo fekk waayam day gën ni baay cey gënin ne jaayam waayu Bamba. Sëriñ Mbàkke borom Taayif, borom Taayif gën.
Ànd Defar Taïf danoo xalaat ni jamono jii de dina metti loolu ci taalibe yi, ndaxte daan nañu yelwaan ngir mën a dund. Loole waral ndaw yi di dox ci développement, jàppalante, ndimbalante, amal activité bu mag ci wàllub social. Lu tolloog ay fukki fukki daara dem nañ fa seeti leen ci biir commune bu Taïf ak lenn ci gox-goxaan yi.
Association Ànd Defar Taïf si éducation ak santé ñooy ñëw tey jii si li xew nii Sénégal, jafe-jafe yi muy dund di ko jàkkoonteel, ñu war cee bay suñu waar. Yéene ñu ne pourquoi pas mënuñu benn jëf jëmale ko ci taalibe yi ngir téye leen seen i kër, ndax couvre-feu bi day na empêche ñuy génn ngoon du ut luñ mën a xewloo. Ba tax na tey ñu ñëw fii si sëñ kër Maam Cheikh. Xam naa damay bàyyi Mayor rek jox ay kàddu sensibilisation, maanaam yee gone yi ci wàllum feebar bi li koy joxe.
Ñu ko waxee rek, maanaam ñun suñ wàll, suñ fi ñu jëm mooy ci wàllum sensibilisation, ndax ku ne xam na feebar bi nga xam ne moo lëmbe jamono, jóge bitim réew ba egg di raam ba egg si suñu réew mi, maanaam ñu koy wax coronavirus, appellation tamit ñu koy wax Covid 19. Lenn li muy bañ rek mooy maanaam ku set, ku set rek lay bañ. Maanaam buñ xëyee ak fooñ mën di toll tamit, nañuy saytoo maanaam di raxas loxo yi, di maanaam mooy dànd ak nit ñi. Booy wax ak nit nga dànd ko lu tolloog 1 mètre, maanaam da ciy baax. Te booy tisooli tamit wala ngay looy mën di def, booy ñand nga jël mouchoir, maanaam booy tisooli, bu fekkee ne amoo mouchoir, mën nga jël sa loxo, maanaam nga taf ko ci sa wàllu jonj bi, nga taf ko ci sa bakkan, maanaam ndax lor bi nga xam ne mooy génnee ci sa gémmiñ booy wax mën naa dal nit ki mu wàllu ko. Maanaam ci côté boobu, maanaam lépp rek nañ saytoog set.
Am fees def ci 4 kibéeru eau de Javel, ndox mi ngeen di raxasoo, 4 kibéeru eau de Javel wala kaasu 8 eau de Javel sax mën na cee def ci bidon bi ba mu fees, nga saañ ko ba mu dëgër. Mën ngaa bënn sax saañ pour ndox mi mën a bu ubbee robinet bi mën a génn. Képp koo xam ne nii yeew nga ba sëlmu ba pare, nga raxasu ci ba set wecc. Bu fekkee da ngay génn kër gi, nga génn, boo dellu siwaatee bala ngaa dugg ci biir kër gi nga raxasuwaat ba set. Képp kuy lekk, boo mënee raxasu ba set wecc nga raxasu, wut beneen ndox ba bërigo boo xam ne ndox su ci ndox mu set moo cay nekk, nga lenqale ko ba set, ba lenqale ko ba set, bañ a dajal raxasu fii ci bidon bi, ëlbati ko di duyaat beneen raxasu, mën naa ñàkk ndox mi raxasu mu doon benn ndox la.
Ayu Bamba ku waayam ku waayam ni baayam. Sëriñ Mbàkke yi borom Taïf, foo fekk waayam.
Ndaw yi nag jënd lu bari lu takk loolu ci ceeb, suukar, dawlin, saabu ngir set geeg cell gi, dem jébbal ko sëriñ daara yi. Ñu mën see lim daara yi sëriñ Xaadim Mbàkke Xawdu, sëriñ Babacar Ndiaye, sëriñ Idrissa Ndiaye, Baye sëriñ Jiite, sëriñ Moustapha Mbàkke, sëriñ Bassirou Lo Ndam, sëriñ Xaadim Kayra ak tamit sëriñ Bassirou Samb, sëriñ Cheikh Bousso ak ñeneen sax ñu nu limul. Liñ si jublu bokk na si dugal seen loxo si yokkute, waaye nag xam nañu ni ñoom bare na si ñoom ay doomi daara. Ñu jàpp ni kat bokk na si li yembal daara mooy yalwaan, ndaxte dina tax tamit xale bi mën a xam lu bare, tàggatu, waaye tamit mën a dund. Moo waral jamono ji Covid 19 bi sonal àdduna bi wërngal këpp, rawatina Sénégal, ñu xalaat leen. Si mbooleem daara yu nu dem nag, dinañu nemmeeku ni sëriñ daara yi mel na ni acte bu nu xaaroon na, yàkkamti woon ko loolu, ndax ñoom it seen ay économie jeexoon na, jaaxle woon nañu, waaye nag bi fi waa Ànd Defar Taïf nekkee, lépp jeex na, amuñu lu dul di sant.
Di am mbégte bu baax a baax ci seen taxawaay yi. Wax dëgg du tey rek, yàgg ngeen ko def. Waaw, loolu nga wax baara rek mooy li ci am. Alxuraan moom ku koy liggéeyal Yàlla ngay liggéeyal. Te jamono ji ñu toll itam mel na daara yi soxla nañ ko bu baax a baax, soxla nañ ci jamono yëpp, waaye jamono ñuy toll ci rek ci la rawee. Kon bu seen xel nekkee ci loolu, ngeen jóg dox ci ay jéego ba lii man fee daje, ngeen jëme ko ci daara yi. Loolu sant leen ci ak ñaanal leen ci
Ndax maanaam seet alxuraan ci boppam moo ñu ko digal, lislaam digal nu ko. Kon su ngeen ko doolee rek dañ ci fii, dañ ciy bu baax a baax. Lii maanaam dund bi itam ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax a baax a baax. Maanaam xam ni teewaay bi daal, xam ne ñun ñi nga xam ñoo yore xale yu ndaw yi ànd nañ ci daal. Ni ngeen ko waxee daal, loolu lañ koy def bu soobee Yàlla. Dañ leen rag bañ set, di leen raxas bañ set, ñuy lekk lu set, toog itam nag maanaam ci kër yi ba kër affaire bi jeex rek. Jërëjëf, sant bu baax.
Seen liggéey yàlla na ko Yàlla nangu ci barke alxuraan, te yàlla na Yàlla war barkeel seen wërsëg te musul leen ci jàngoro ji. Jàngoro ji yàlla na ci dégg seen wàll. Dañ leen ko ñaan bu baax a baax. Bu soobee Yàlla moom ni ngeen ko waxee nañ ko defee. Waaw, ndax ñun wut nañ ñaari bidon sax. Am na fi ne bidon boo fii laa ko teg, moom am na robinet. Dañ daan jël kii bi rek sotti ci ni ko waxee, mu nga xam ne moom ku mën a dem ci wana wala mën a mu ñëwee day daal di raxasu, day waaw day daal di raxasu.
Waayu Bamba, Sëriñ Mbàkke borom Taayif, borom Taayif gëne. Ana soppay borom tey fa baax, foo fekk waayam déggal ni baay moom gëne ni yaayam, yaayu Bamba. Ku waayam, ku waayam ni baayam. Sëriñ Mbàkke yi borom Taayif, foo fekk waayam déggal ni baay tey gënal ni jaayam, ayu Bamba. Sëriñ Mbàkke borom tey fa baax tey gënal.
Ànd defar Taïf, ay ndaw yu booloo jóg taxaw tem ni ñu ko waxee, bëgg wuy seen tur. Seen activité bi ñu amal nag ci jamonoy coronavirus mel na ni réussite totale la am, ndaxte liñ doon xaar ci ñoom matal nañ ko bu nu sukkandikoo ci ñoom bi nu paree activité bii.
Tey gënin ne jaayam waayu Bamba. Sëriñ Mbàkke borom Taayif, borom Taayif gëne. Ana soppay borom tey fa baax, foo fekk waayam déggal ni baay moom gëne ni yaayam, yaayu Bamba.